Ci 79 nag bii nga xamante ni moom la, moo tax nga gis ci 79 lañ commencé noonu Iran. Léegi lu tax ñu noonu Iran? Lu tax réew arab yépp bokk def Iran ab noonu? Bokk na ci la ma waxoon, mooy dañ ko ànd ak Amérique dëppoo, dañ ci dëppoo ñoo Amérique, dañ ci bokk dëppoo, ndax day seen intérêt ñu noonu ko def ko lu ñu wax anslu ko, mooy beddi ko. Ñoom nag beddi lu bàyyi ne, mais dañ lay beddi pare tëj la. Tëj bi it mooy nga dee la, mooy tëj nit foo xam ne du lekk du naan la, muy xiif ba dee la. Lu may bedd gi ñoom ak seen bedd noonu lay mel, dañ lay beddi, anslu la, xabsu la. Comme ne Trump waxoon jamono yi weesu rek ne saado xalaxatan xawlahum, dinaa def benn bàgg mu wër leen, mooy naaj la fa, doo génn, doo dem fenn, doo dem fenn ba nga faatu. Aslu Iran noonu ci bëgg a def. Léegi nag Iran lu tax ñu def ko noonu? Mooy Iran, comme noonu njëkk woon lay wax léegi, mooy réew la boo xam ne bu bëri, bu am civilisation bu yàgg, civilisation bu mag a mag la, xam ne ëpp na mat na 7000 at, comme ni ñu ko waxoon léegi. Iran tam lu ëpp ci xam borom xam-xamu islam yi ay perse lañ, ñu bëree bëri ci xam-xam islam yi ay perse lañ. Nga xam ne sax xam-xam bii nga xamante ne bi mooy logarithme wala mathématique wala géographie, xataa ulum charia yu ci bëree bëri, ay ulama yu mag ci Iran lañ nekkoon. Nga xam ne xadaar la boo xamante ni bi jullit duggee Iran, duggee Furs ba ubbi ko, borom xam-xam yu bëri ci ñoom dañoo bokk duggaat ci biir dawla islamiya. Kon ñoom bokk nañ ci ñi dimbalee dawla islam ci xam-xam yi nga xamante ni bi moom la jullit ñi amoon ci xam-xam, ndax bu dee arab yi képp kese amuñu woon xam-xam yooyu ñuy wax ci jullit ñi. Def naa loolu ñi nga xam ne ñooy gëstu xam-xam yi ak buñ ko xoolee dañ ko fekk bu baax a baax. Kon loolu bokk na ci li tax ñu aslu ko, mooy réew la bu mag buñ ko bàyyee ci biir jullit ñi, jullit ñi dañu am doole te ñoo bëgg a néew doole jullit ñi. Kon force ñu génn ko ci réew jullit ñi, ne dawla farisiya la lañ bëgg a dekkal, seen nguuri maam lañ bëgg a dekkal. Ay majuus lañ, ay furs lañ, ay majuus lañ, jaare ko ci ay chian lañ, ba as leen génn leen ci dawla, ci nguuru jullit ñi. Su ko defee jullit ñi néew doole mën na leen lekk par, ñu mën leen di lekk réew par réew ba jeex, ba mu jeex, te duñu am dawla réew mag mu leen jàppale. Mais ku xam Iran xam ne bu bokkoon ci jullit ñi ni war a bokk ci ñoom, def naa ne cool yi yépp léegi mu dakk. Mais malheureusement ba léegi jullit ñi yeewooguñ ci ne américains yi, saoudiens yi dañoo beddi Iran pour noot gi ñu noot réew jullit ñi mën di continuer. Comme ni ñu waxoon léegi itam ne Iran dawla réew la boo xamante ni réew lu gëm islam, ndax moom mooy seen dundu réew, seen moom tabax seen réew, seen constitution moom la, seen doxin réew moom la, seen lépp moom la. Jaar nag ci almasabu chien yi moom la ñu doxe, mais te réew ma tam koo am benn masab boo am nga aqi maara sa ko fa, ndax ay yahud ña nga fa dëkk, ay masihud ña nga fa dëkk, ñeneen nag ña nga fa dëkk. Liñ mayu daal mooy, liñ mayewu daal mooy ku fay nekk di fonto l'islam, kooku moom mayu kenn, kenn du ko dul itam. Waaw, te itam ñoom seeni noon mooy noon képp ku noonu du ummal islam rek dañ lay noonu, yahud yi wala nasaraan yi, te it seen ak noonu nëbbuñ ko kenn tam. Waaw, li gën a fës nag ci noonu guñ noonu yahud yi mooy bi nga xam ne révolution Iran am na, Iran dafa nangu ambassade Israël ba fa nekkoon, jébal ko Palestine, dàq Israël mu gën a Amérique. Waaw, loolu bokk na li tax ñu noonu ko bëgg ko ans la. Beneen bi tam mooy Iran bépp mbooloom jullit mu nekk fenn di xeex ngir am sa àq yuñ nangu ci yow, te yahud def ko wala ñeneen def ko, Iran lay jàppale ba nga jot sa àq jooja. Waaw, saa su mu gisee mbooloom jullit rek, loolu nag li ci gën a fës mooy ñu wax Hamas. Gis nañ ni Iran dana jàppale bu baax a baax, te Hamas duñ ay chian, waaye ay ahlu sunna, ci ahlu sunna lañ bokk. Mën ngaa wax sax ne ñi ngi bokk ci Ixwaan Muslimin, te mën ngaa wax ne sax ay jamaa salafi lañ. Mais ci Iran da leen jox ngànnaay, jox leen alal, entraîné leen, te ñoom waa Hamas ñoo ko wax seen bopp.
Kon dawla boobu bokk na ci li tax ñu bañ ko mooy loolu. Te Hamas, ku ne xam na ne mooy ki gën a tar ci Israël ci Palestiniens yi, maanaam mooy jamaa bi gën a tar didde Israël ci Palestiniens yi. Waaw, kon daf leen jox ngànnaay, jox leen lu leen mën a jox ak entraîné. Kon loolu dafa bokk ci liggéey bi nga xamante ni bi tax na ba àdduna wala Amérique ak Israël ak Arabie Saoudite aslu, voilà, parce que ñooñu bu ñu amee doole, Israël day ñàkkam réew, te Israël day ñàkkam réew moom mooy day mel ne Amérique ñàkk na réew, parce que bu ñu gënee am doole léegi te ñu am seen doole seen bil xuwa wala par force. Leneen li taxit ñu bañ ko mooy Iran am réewum jullit la mu am développement loo bu développé lool scientifiquement ak économiquement. Réew la mu avancé lool lool. Dawla islamique mu taxadde moom, boo ko bëggee gis rek demal Iran, mooy pays bi gën a avancé ci réew jullit ñi, te sukkandiku presque ci l'islam, sukkandiku presque ci l'islam, parce que lu bëree bëri ci moom depuis mu nekk, depuis révolution islamique la fa am. Pays bu avancé la, nga xam ne ci pays yi nga xam ñooy produit technologie ci àdduna bi, mooy numéro 15 la jël, position numéro 15 lañ koy teg, maanaam 15e pays yi produire scientifique, wàllu scientifique, wàllu xalaat, wàllu xam-xam scientifique, Iran 15e pays la ci. Su dee ci monde islamique moom mooy premier pays bi produit matière scientifique, lépp loo xam ne scientifique la. Am na benn xam-xam bu ñu wax xam technologie nano, nga xam ne mbooleem xam-xam yi àdduna bi fi nekk mooy ci xam-xam yi ci gën a bees. Iran quatrième position la ci jël mondial ci àdduna bi, ñeenteelu pays la ci jël ci àdduna bi. Te loolu place la boo xamante ni bi pays islamique am ko, loolu neexul juif yi, neexul noonu jullit ñi, parce que noonu jullit buñ sañoon li ñu wax rek mooy jullit ñi ay réew tàdd lañ, réew yu mënta avance lañ, ndax diine ñu ñor moo leen freiné ba mënuñoo dem. Mais Iran wane na contraire loolu, mooy jullit mën naa avancé ci bépp xam-xam boo xam ne bi xam-xam àdduna bu àdduna bi yor la. Au contraire moo ci war a gën a avancé. Avec embargo yi ñu ko embargo depuis 1980 1979 ba léegi dañ ko embargo, duñ ko jox xam-xam, duñ ko dimbale ci lu bëri, su bëgg jaay mu jafe, su bëgg jënd mu jafe, lu ndimbal yu bëri dañ ko arrêté ci moom. Terewul mu jël quatrième position ci technologie boobu ma may nano. Mbooleem xam-xam yu bees yi nga xam ne moo gën a sophistiqué ci la bokk. Iran bokk na ci pays yi nga xamante ne bii ñoo mën a lancé ay satellite ci kaw jaww ji. Bëri na ay pays ci àdduna bi yoo xamante ne bii pays yu mag lañ, mais fu ne ba léegi lancé wuñ benn satellite ci jaww ji. Te Iran nekk yaakaar naa lu bon bon lancé na ñetti satellite wala ñeenti satellite ci kaw jaww ji yoo xam ne moo ko defal boppam. Xam nga pays arabe yi am na fi am nañu ay satellite, mais seen satellite yi dañ leen ko defaral, lancé leen ko, ñu moom ko, ñu fay ko. Ñu moom bosam moo ko defaral boppam, moo ko lancé boppam. Kon pays bu développé la scientifiquement. Développement scientifique boobu nag bokk na ci li nga xamante ni moo tax Europe, moo tax réew yi nga xam ne mooy réew dawal yi nga xam ne mooy réew dawal mutaxaddime. Boo waxee dawal mutaxaddime, waxal Israël rek. Israël bañ ko parce que Israël bëggul réewum jullit bu doon fenn. Waaw, naka njëkk noonu la ñuy def, ndax Yàlla waxoon na ko: la tajidanna ashadda naasi adaawatan lillazina amanu al yahud wallazina ashraku la woon. Kon noonu yi nga xam ne moom mooy ñi gën a noonu jullit ñi, sooy xool Yàlla jiital yahud yi. Kon yahud yi mos a bëgg jullit ñi avancé ci dara, parce que réewum jullit mu bëgg avancé dara rek, da nga gis ñu commencé lay indil ay bundu xatal la ba bëgg nga dellu gannaaw ba gannaaw. Te it gis nañu wàllu nucléaire, wala affaire wàllu arme nucléaire, wàllu nucléaire rek laay wax, ak technologie nucléaire. Ab technologie lu wax ne bu ñu bëri mënta am la, mayuñ ko sax kenn mu am. Réew arab yi ngay gis ne benn pays am ko ci, Iran rek moo ko si am ci pays islamique la. Pakistan moo ko si amoon, deuxième ba mooy Iran. Ñoom ñaar ñu pays képp man laa xam ci pays yoo xam ne am nañ technologie nucléaire buñ mën a wax, boo xam ne àgg na ci mën a defar sax ak bombe nucléaire. Te technologie nucléaire dafay bokk technologie nga xam ne mooy tax am pays mën a développé, parce que xam-xam yu bëree bëri ci lañ ko jaarale. Boo ko amul doo jàll. Moo tax réew yu mag yi bëgguñ benn pays bu ndaw mu am ko, bëgguñ benn pays bu ndaw, surtout pays islamique yi, ñu am xam-xam boo xam ne dafa jëm ci wàllu nucléaire. Kon loolu day tekk ni Iran pays bu développé la.
Scientifiquement am na yeneen xam-xam sax yoo xamante ne bi am na réew yu bëri yoo xam ne xalaatuñ ko te ñoom ña nga xam-xam yooyu. Mooy pays la jullit la boo développé lool ba avancé lool wàllu armement, parce que liñ ci am kenn xamul, liñ ci am kenn xamul mu toll. Pays yi ëpp doole ci àdduna bi ci arme ci lañ bokk, loo xam ne dañ ci gën a xool ci kanam. Waa kay, li tax itam ñu noonu Iran, boo ko dee seetlu, mooy pour Israël dund, pour Israël gën a yàgg fi mu nekk, gën a mën a saay saay, gën a mën a tooñ, kenn du ko def dara. Loolu bokk nañu tax noonu giñ noonu Iran, noonu giñ noonu ak it li ñu ko embargo yi ñu ko embargo, coono yi ñu ko bëgg teg yépp bokk na ci li tax ñu noonu Iran. Loolu nag li muy jur mooy Israël dana am jàmm ak salaam, ndax Hamas bu Iran am, Iran lu mu gën a am doole gën a dimbali Hamas bu Palestine bi xeex Israël, wala Hezbollah bi nga xam ne mooy xeex Palestine, mooy xeex ba tey Israël. Te ñaari mbooloo ñoo xam ne mbooloo yu jaaxal Israël lañ, mbooloo yu lëjal Israël lañ. Kon ku xeex Iran, daanaka yow da ngaa xeex Iran pour Israël. Kon réew yi ngeen dégg yépp ñuy contre Iran, daanaka seen contre Iran maanaam mën koo sotti ci pañeb njariñu Israël, waaw, wala boog pañeb xeexle Israël. Ndax Iran moom mooy noon bi gën a màgg ci noon yi nga xamante ni moom la Israël noonu. Israël amut noon ci àdduna bi bu raw Iran, amut ci. Maanaam ñi réew yi mu gën a bañ, réew yi mu gën a noonu mooy Israël, parce que réew yu gën a jaaxal, réew yu gën a menacé nekkam ak nekkam mooy Iran. Ndax ñoom rek ñoo am ay armée yoo xam ne dañ koy jël di ko jox ay nit ñuy bombardé Iran, ñuy bombardé Israël, muy Hamas wala Hezbollah. Amul benn réew bu ñu ma jël ngànnaay jox ko Hezbollah, mbaa nga ñi ma jël ngànnaay jox ko Hamas. Même réew yu mag yi sax yemuñ ko, ay Chine ak ay Europe ak réew yëpp kenn ñemewu ko ci. Mel na Israël moo ko ci ñeme, mel na Iran moo ko ci ñeme. Moo ñeme jël ngànnaay jox ko Hezbollah, wax carrément ne jox naa ko Hezbollah, wala mu jël ngànnaay jox ko Hamas, wax carrément ne jox naa ngànnaay Hamas, jàppale naa ko, formé naa ko, jox naa ko ngànnaay. Moom rek moo ko ñeme ci àdduna bi. Kenn ci àdduna bi ñemewut a jël ngànnaay jox pays, jox réew moo jox ko mbooloo moo xam ne ni dañuy xeex Israël. Kenn ñemu ko ci àdduna bi ku du Iran. Kon bokk na ci noonu gi ñu ko noonu nag mooy noonoo ko loolu mu jëmee ci Israël. Kon loolu ñu bëree bëri nañ ko bàyyi wala xel ba tey. Ñu dugg nag ci beneen point boo xam ne point bu am solo la, bu jar ñu bëree bëri, nga xam ne lu bëree bëree bëri ci nit ñi fi mu nekk nii moo leen gën a jaaxal, mooy ndax Amérique mën naa bombarder Iran, wala ndax Amérique ñeme naa bombarder Iran. Di laaj boo xamante ni ñëpp dañ koy laaj, ndax Amérique dina bombarder Iran? Ñaari laaj la: ndax Amérique dana bombarder Iran, ndax Amérique ñeme naa bombarder Iran? Ndax Iran dina bombarder Amérique, ndax Iran ñeme naa bombarder Amérique? Bu njëkk bi mooy ndax Amérique ñeme naa bombarder Iran. Loolu dañuy xool liñ ciy gis ñun. Maanaam man gis naa 10 point yoo xamante ne bi point bu nekk rek day tekki ne Iran neexut a bombardé. 10 point, 10 gis naa ko ci yoo xamante ni maanaam bu ci nekk rek boo ko jàngatee da ngay gis ne Iran du réew mu neex a bombardé, waaw, du réew mu yow mënut a bombardé. 10 point yoo xam ne bu nekk rek man boo ko seetloo gis naa ko yoo xam ne day tekki ne Iran du réew mu neex a bombardé. Point bu njëkk bi mooy Iran am réew la moo xam ne réew mu yaatoo yaatu yaatu la, nga xam ne 1 750 kilomètres la, 750 000 kilomètres la, 1 750 000 kilomètres moom ma réew mu yaatu la. Te réew mi yaatut képp yam ci, mais xaaju réew mi mépp mépp, xaaj bi yëpp ay jibal, wala lépp xaaj bi sax 52% yi ay montagne lañ. Te montagne yi Iran, montagne yu mooy montagne yi nga xam ne moo nekk Europe, comme montagne Alpes wala montagne Palestine, montagne Atlas bi nekk ci Algérie, façon montagne yu bees yooyu la, mooy ñuy wax jibal Hadisa. Nga xam ne montagne yu sori kaw yoon, nga xam ne naqaree dem lay doon, naqaree dugg lay doon, nga xam ne foofu moom armée mënu faa dem, foofu moom armée mënu faa dem. Te réew Iran loolu boobu jafe-jafe daf ko kon wàllu tabian wala li suufam mel da koo aar ba neexut a songu, aar na ko ba Ba neexut songo te biir réew mi it, waa réew mi ñu bëgg réew mi lañ, te it ñu bëgg ni réew mi mel bëgg nañ ko. Ko loolu bokk na li tax ñu xam ne rek Iran neexut songo. Beneen bi tam mooy Iran de bëri na réew yu bëri yoo xam ne moom ñoom ñoo frontière. Iran bëri na réew yoo xam ne moom ñoom ñoo frontière, lu mel ni Arménie, lu mel ni Azerbaïdjan, lu mel ni Turkménistan, mook ñoom ñoo frontière, lu mel ni Afghanistan, lu mel ni Pakistan ñoo frontière, ak mboolem réew golfe bi ngay tudd nii, Arabie Saoudite, Qatar ak Bahreïn ak Dubaï ak Oman ak mboolem duwal xale yi, daanaka moom ñoom ñoo seq xale bi. Nga xam ne tey bu ku sànni woon bombe bu yàq Arabie Saoudite, bombe bu yàq Iran, daanaka dana laal mboolem réew yooyu mu tudd. Te loolu lu naqaree lijjanti la. Te diggante mag Russie itam soriwut, nga xam ne Russie du nangu yenn mbir yi di fa xew. Nga xam ne kon loolu lépp ab sensibiliser, ab xasaasiya la boo xamante bi tax na ba neexuta bombardé. Beneen bi mooy am réew la mu bëri nit, mooy ñetteel point bi, mooy réew la mu bëri nit, nga xam ne lu toll ak 70 millions nit ña nga def, ña nga fa dëkk, mooy 110 millions ña nga dëkk Iran. Réew mu bëri nit la, réew mu bëri nit la lool. Beneen bit mooy réew la moo xamante ne bii armée bu mag la am. Waaw, wax nañ ne mooy huitième pays ci doole ci armée, mooy huitième place la jël ci doole ak ci armée yi, armée àdduna bi moom moo jël huitième. Nga xam ne nee nañ ay soldats rek ñiy fonctionné toll nañ ci 545 millions mille, 545 000 personnes. Nga xam ne nisfu million nit daanaka ña ngi ci armée ba. Boole wax nañ ne ñi nga xam ne ñooy réserve rek mat nañ 1 800 000 réserve bi nga xam te bu ñu doon guerre, 1 800 000 yi ñoom waaj nañ ba pare pour war mën a dem ci guerre ba. Bokkuñu ak 500 millions yi nga 545 000 yi nga xam ne ña nga ci armée bi, ña nga sol taxaw. 545 000 ñu ngi sol taxaw ak 1 800 000 yoo xamante waajal nañ ba pare, nga xam ne ñoom dem guerre rek moo leen dese, mais waaj nañ pare. Ñu wax itam ne at bu mu jot xale yi dugg armée war nañoo mat 47 millions, dañ ko mat par at bu ñu. Par at bu ñu nga xam ne xale yi kon nisfu réew mi yëpp presque at mu jot ñu dem armée. Kon réew la moo xamante ne bii réew mu am solo la ci armée. Waaw, te it armée Iran dafa bokk ci li ñuy wax jaysul aqaid yi, maanaam armée la boo xam armée ngëm-ngëm la, nga xam ne ñoom dañoo gëm ne dañoo am shahada, ñoom dañoo gëm shahada, dañoo gëm li nga xam jullit ñoo lañ gëmee jihaad, dee ci jihaad, ñoom loolu moo nekk seen xol. Nga xam ne bokkut ak armée koo xamante ni da ngay xeex ñu lay fay, wala bokk da ngay défendre dawla boo xam dawla almaan yi boo ci dee doo xam foo jëm. Déedéet, ñoom seeni armée ay nit lañ ñoo xam ne ñoo gëm ne ku ci faatu ci saas rek da nga gis Ousseynou bu soobee ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gëm-gëm yooyu nag tax na ba tubaab bi ragal leen, bokk na ci tax ñu ragal leen, parce que guerre réew mi mel noonu neex a neex ñoo duma. Moo tax seen guerre ak Irak yàggoon loolu te métti. Waaw, Saddam Hussein ba mu leen song jàppoon na ne 24 heures dong lay am, bu xëyee naa ne xam Bagdad laay ndekkee la waxoon, waaye yaakaar naa ne ba Tehran laay ndekkee la waxoon, waaye yaakaar naa ne coûté na ko cher. Kon jeys la boo xam ne jeys ak xaayida la. Waaw, nga xam ne ñoom Imaam Hussein radiyallahu anhu mañ reyoon ci Karbala, dañoo jàpp ne moom loolu mooy moom mooy nit ku nekk ci ñoom jàpp ne noonu la war a mel, mooy force da nga war a shahid ngir défendre benn lu noble ci l'islam, te bokk nañ ci lu noble ci l'islam mooy défendre sa réew. Moo tax jeys boobu, façon jeys boobu moom mooy jeysu ak jeysu Iran yi. Kon jeys bu am doole, jeys bu am gëm-gëm bu ko mën a may mën a xeex mit la te yàgg itam la. Danaan jeysu Amérique amul noonu. Jeysu Amérique bu su bëree bëri ay murtasaxa la, ñoo xam murtasaxa mooy ay ñoo xam ne ñoo jaay seen bopp lañ doon. Koo xam ne da nga nekkoon ci am réew, ñu jël la fa def la immigration, nga dem ñu dugal ci armée bi di la fay weer, ngay weer ci weer wa, saa soo paree ñu pare ci yow. Kon ñaari armée bokkuñ, maanaam ci af fardan laa wax, ay personne laa wax, bokkuñ ay gëm-gëm. Kii moom dafay xam, dafa gëm ne tey bu faatoo tey suba ajan lay nekkee ji. Nga xam ne loolu taxoon na ba américains yi bëggoon a boole armée sunnite yi ñu xeex ak armée iranien yi.
Nga ne boo xoolee Saoudi mi ngi doon jéem a créer benn pôle sunnite ci Turquie, boo ko fàttali ko ci jamonoy problème Syrie bi amee. Pôle sunnite boobu nekkutoon lu contre pôle chiite bi, parce que armée, maanaam jeysu Al-Qaïda, amul kenn ku mën a xeex moom ko jeysu Al-Qaïda. Moo tax nga gis armée yi nga xam ñooy ay Daesh ak Al-Qaïda yu dem noonu, fu mu leen fekk duñ taxaw, fu mu leen fekk rek duma leen. Ñaari béréb ni yoo xam, ñetti béréb ni yoo xamante ni bii daf bàyyi leen xel, mooy Libnan, am na fu ñuy wax Nahrul Barit, amoon na fa ay terrorisme yu duggoon foofu noonu, dafa jeex, Hezbollah moo leen fa jëlee. Beneen bi mooy Daesh dugg na Irak, jay Xasu Saab moo la fa jëlee. Arme, ñaari armée yëpp, armée bi seen la, bi chiite la. Beneen bi mooy ca Syrie, même chose. Kon façon jayis boobu la am la Amérique yor, la Amérique Iran yor. Moo tax nag bokk na ci kon mooy quatrième point bi nga xam ne ci lañ seetlu ni Iran neexut a xeexal. Te loolu yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñooy ay expert ci armée duñ ko sàggane, maanaam war googu noonu duñ ko sàggane wuñ ko. Waaw. Leneen li doy waar ci Iran mooy wàllu ngànnaay, da cee am lu bëree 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 bëri bëri, da cee am lu bëri yoo xam da ko jënd ak yoo xam ne moom moo ko defar boppam, te muy yu bees yu sophistique. Waaw, bokk na ci rek ci ngànnaay yi mooy benn façon missile yoo xamante ni bi dañ ko Russie ñoo ko defar, muy yi gën a bees nekk ci àdduna bi, ñu ko wax S-400 wala S-300. Da nga def ne sax war a nekk S-500. Am na S-300 la, S-400, am na S-500, am na Iran def naan jënd na ci S yi S-300 ak S-400. S-300 lan la? Ay arme la yam, ban façon bombe la wala ban façon missile la wala ban façon saaroon la? Ay sawaare la yoo xamante ne bii lu toll ci 400, maanaam 300 kilomètres wala 170 kilomètres mën nañ cee daane ab avion. Avion mën nañoo seen avion buy ñëw toll ci 170 kilomètres, ñu départ ñoom fi ñu leen départ ba départ fi ñu départ daane ji avion boobu 170 kilomètres. Te loolu du lu ndaw. Te wax nañ ne bombe yooyu ñu bombe armée yooyu diggante 15 mètres, 15 mètres ci suuf, 15 mètre ba fa avion mën a yem ci kaw, lu fi nekk rek mën laa daaneel. Te missile yu bëree bëree bëri mën ñoo daaneel avion boo xam dafay fi mu naaw daa jege suuf, wala ay missile yoo xam ne fi muy naaw, wala bombe yoo xam ne dafa jege suuf. Am na missile yu bëree bëri mënu ko daane. Iran nag mi ngi yor S-400 yooyu ak S-300, S-3 mën nañ loolu. Loolu kon bokk na ci ngànnaay yi mu yore. Bokk na ci ngànnaay yi mu yore mooy am xereñ lool ci wàllu électronique, li ñuy wax alxarbul électronique, la guerre électronique, guerre bu mu aay la, wala gars yi di ko wax cyber war. Nga ne wàllu da ngay toog di manipuler say ordinateur na ñu dem noonu, ñu ci xarañ lañ. Misaal mi ñuy xamal ne xarañ nañ ci, am na ab avion bu tuddoon U-170, RQ-170. Yaakaar loolu ci jamono yi Barack Obama la, 2012 la woon. Américain dañoo envoyé benn avion boo xam ne sans pilote la, muy naaw ci Amérique, ci Iran pour filmer ko. Ñoom fetaluñu avion pour mu daanu, waaye dañ koo guidé, dañu naan téléguidé wala télécommande lañ ko def ba avion wàcc suuf si. Ñu jël avion bi yóbbu ko seen magasin, photocopie, copier ko, ñu naan photocopie yu bëree bëri, denc daal denc. Loolu nag réew mu amul doole ci wàll googu mënoo ko, réew mu amul doole mënut loolu. Loolu tam bokk na ci li ñuy xam ne Iran du réew mu ndaw. Bokk na ci li ñuy wax ci wàllu ngànnaayam mooy ñi nga xam ne ñoo nekk Syrie, ñu ay terrorisme bi nga xamante ne bii am na benn song bu songoon biir Iran te àggoon sax ba ci parlement ba. Bi iranien yi xamee ñu ko def, ñu ngi ci dëkk benn dëkk ci dëkk Syrie yi, fi Iran nekk fi la nekk, lancé benn missile mu dem ba àgg ci ñoom, dal fi mu ko solo. Te am diggante réew ak réew la, nga xam daanaka mën na ay presque mën na junni, mën na ay téeméeri téeméeri kilomètre la. Loolu kon day tekk rek ne ay missilam yum samp fi mu ko samp, su bëggee dem mën naa dem. Nga xam ne missile yi kon ay missile Iran mën naa àgg fi mu nekk Tel Aviv. Bu Israël, missile yi nga xam ne moom la Iran yor fi ne mën naa àgg Iran, mën naa àgg Israël. Loolu kon menace la bu mag Israël, te Israël ku ne xam na ne moom ñi gën a ragal dee ci lañ bokk àdduna bi. Waaw, kon loolu it tekki na rek ne Iran du neex a xeexal ci wàllu ngànnaay, ndax ngànnaayam, ndax xuwa saaru xiyam xuwa bu am doole la. Te sax am ñu bëree ba ñu naan ndax Iran ba léegi amagul, est-ce que amul arme nucléaire? Waaw, waaye arme chimique moom ku ne xam naan na ko, ay arme chimique ak arme biologique yëpp fi nekk am na ko. Waaw, loolu kon dana bokk ci li nga mën a xamee ne Iran du neex a song. Kon ku nekk yooyu yëpp tekk na. Beneen bi mooy mbooleem réew yi nga xam ne ñoo wër Iran, mu réew golfe bi, réew yi ci réew yi yëpp, réew mu ci nekk rek bu leen ne Iran mën na ko bombardé. Amul mën nañu maanaam bu sànnee missile, amul réew mu mën daal ci réew yi nga xam ne moom moo wër golfe bi. Te réew yooyu nag àll Amérique yëpp a ngi foofu, réew mi arab muy Kuwait ak ay Bahreïn ak Oman ak Arab Saoudite, yooyu réew yooyu noonu, ay Dubaï ak yooyu noonu, réew yooyu noonu, réew yooyu yëpp, réew mu ci arab, réew mu ci Iran sànni bi sànni bomb dina agsi ci yow. Te ñooñu xam nga ne taluñ yooyu. Kon te Amérique it alalam yëpp mi ngi ci réew yooyu. Moo ne kon bu guerre amoon, Iran la muy njëkk a def mooy dana bombardé réew yi. Te fu mu leen bombardé, Amérique moom économie am dana yàqu. Kon beneen partie nga boo xam ne da mën naa tax ba guerre du am diggante Iran ak Amérique bu soob Yàlla. Beneen bi nga xam ne itam bokk na ci li tax guerre du am diggante Iran ak Iran, ci li ma jàpp man, mooy benn groupe chiite bu nekk ca junub Libnan, ñu tudd ko Hezbollah, te Hassan Nasrallah jiite ko. Muy groupe bu am doole lool lool lool, lëjal Israël lool lool, lakkal ko lool, di ko menacé chaque guddi, chaque bëccëg mu menacé ko. Moom rek moom mooy menacé Israël fi nekk nii te du ko bombardé. Hezbollah moom rek moo ñemee menacé, te ñu xarañ lool, ñu am capacité lool ci xeex, ñu ñemee faatu lool tam boole ci. Ab groupe la boo xam ne groupe chiite la boo xamante ni bi Iran bi moo ko doon jàppale di ko formé ba mu àgg fi mu àgg nii. Waaye ñu macha Allah, gars yu xarañ lañ. Waaw, seen ñoom daanaka réew ma ëpp leen doole. Man Liban ñoom seen armée, réew armée Liban ëpp ko doole. Te seeni xeexkat moom xam naa ne bu soqoon ak armée Liban dañ duma armée Liban, ndax jàmbaar guñ jàmbaar ak nangoo guñ nangoo dee ak ñeme guñ ñemee xeex. Ñooñu nag tam samp nañ seen saarox ña ñoom képp ku bomb, saa suñu bombardé Amérique, saa suñu bombardé Iran, ci saasi rek dañu bombardé Israël. Te seen diggante Israël daa mel ne suñu diggante Mauritanie, seen diggante ñoom ak Israël daa mel ne suñu diggante Amérique frontière la. Da ngay taxaw nii ci seen dëkk yi di seen ne Israël ak taax ya nga xam ne foofu Israël du tax du bëgg mukk mukk guerre déclenchée pour ñooñu duñ ko bombardé. Pour loolu tam bokk na ci li nga xam ne dana mën naa wane ne Israël du xeex dafa am. Waaw, jàmbaar seen jàmbaar nag feeñoon na 2006 ci guerre bu ñu amoon seen ñoom seen diggante Israël. Beneen jaane bu ñu bëri di wax it ci ne tax na guerre du am mooy problème économie la. Ku ne xam ne golfe bi fa la li ëpp ci économie àdduna bi, golfe bi la jaar, ci golfe bi ci lay jaar di jàll. Lu ëpp ci économie àdduna rek mu ngi jaar ci golfe bi di jàll, muy dollar, muy pétrole bi ak gaz bi. Nga xam ne su guerre amoon tey, dina moom li wax mooy su guerre amoon rek golfe bi tëj na ci saasi, mu fermé golfe bi, ci saasi day fermé golfe bi. Golfe bi ndox la moo xamante ni bateau yi ab golfe bi mooy am ndox la mu yaatu moo xam ne bateau yi, bateau pétrole yi ci dañuy jaar di génn dem Europe ak dem Amérique ak Asie gi dem noonu. Iran daf ne su guerre amoon rek dana fermé côté boobu, dana ko fermé. Même bu ko fermé wul sax, bëri pétrole moom, bëri pétrole dana naaw ba ci $200. Te bu naaw ba ci $200, dafa naa prix yëpp ci àdduna, économie yëpp dañu jafe-jafe. Amul benn économie ci àdduna bi boo xam du ko yëg, benn économie rek bu ko du yëg amut. Amérique ak Europe ak Asie, mboolem réew yi àdduna dañuy yëg jafe-jafe booba. Kon damaa jàpp ne loolu itam lenn la loo xamante ni bi àdduna bi duñu seetaan guerre di am diggante Iran ak Amérique. Amérique sax doon dafa wut noonu, yaakaar naa ne kenn dafa wut noonu. Ba tey ngeen dégg bi yàgg ba tey naan dañ bombardé Iran, dañ bombardé Iran, dañ bombardé Iran, kenn du bombardé.
Maanaam bombardé Corée du Nord sax fi ne moo gën a oyof ci ni àdduna bi bombardé Iran. Te Corée du Nord mi ngi am ay arme nucléaire. Ma ne bombardé ko sax laa wax ne moo gën a oyof ci àdduna bi bombardé Iran. Ndax Iran boo ko bombardé ba mu taal mantex boobu, maanaam àdduna bi beneen àdduna lay doon, beneen àdduna lay am, mais du bii nekk dañ am, dañ gis leneen laa ci àdduna bi, lu bëri na soppeeku. Moo ne kon Iran wàllu googu mu taxawee digganteem ci golfe bi, nga xam ne saa su ko neexee, saa su guerre tàkkee, golfe boobu yépp bëri ko pétrole dootu fi jaarati. Tax na ba du Chine, ku mel ne Chine, ku mel ne Japon, ku mel ne Russie, ku mel ne Union européenne, ñoo ñëpp dañ taxaw temm ba Amérique du bombardé Iran ba wala day guerre du am seen diggante. Beneen bit mooy intérêt Amérique yi ci golfe bi, mooy seen base militaire yi nga xam ne mi ngi ci réew, mboolem réew golfe bi, mu réew Arabie Saoudite, Koweït ak réew yooyu yëpp, ay réew la yoo xam ne base militaire américain ma nga fa. Réew bu ci nekk am na base militaire américain, ay base sax kay, ay base militaire yu bëri ñu ngi ci, ña nga fa, ay xaayida askar yu bëri ma nga fa. Waxuma la xaayida askar yi, mais seen investi américain yu bëree bëree mu ngi ci golfe bi, wàllu bâtiment, wàllu énergie, wàllu ay tëli ak yoon, ay aéroport, ay port, ay lu nekk rek mi ngi seen diggante yooyu noonu. Bëgg na ko doo xool ay investi xaalis bëri ñu nga def foofu. Te bu guerre amoon, lépp lépp américain dañ ko perte saa ci 2 fan mën nañu ko perte, parce que Iran buy fayu, fayum ndox lay def, parce que réew mu mag bu song réew mu ndaw, réew mu ndaw mu am ngànnaay day xëppandoo ngànnaay benn yoon. Maanaam dañuy ñëppay bokk dee rek, waaye moom kenn du ci génn noonu. Kon jàpp naa loolu golfe bi xam nañ ko bu baax a baax. Moo tax fi mu nekk nii ñoom ñu ngi dalal seen gars yi naan leen naan golfe bi bu kenn seen istifsas Iran. Gis naa fan yi passe benn ci benn télévision arabe na arabe yi ñu wax naan ñi nga xam ne kutaab yi ak muallixuun axbaar yi nañ bañu istifsas Iran, parce que ñu fexe ba xam ne ñun problème Iran ak Amérique du problème golfe bi ak Amérique ak Iran. Loolu lépp xam nañ seen wàll ci nag bu fekkoon ne guerre déclenché woon. Te benn réew nag du mucc ci missile Iran yi boobaa. Benn réew rek du ci mucc. Réew moo foog du ci mucc, du ci mucc. Benn réew du ci mucc. Te itam Hezbollah ci saase dana bombardé Iran, dana bombardé Israël. Te bu koy bombardé, missile yi gën a garaaw la koy bombardé. Waaw, te def naa su boobaa Israël dana fayu, àdduna dana jaxasoo. Moo tax loolu moom nañ ñaan Yàlla bu mu am, jàpp mën dana am. Beneen problème bi it mooy problème bu sérieux la moom tam, boo xamante ni bii ñu bëri luñ ko bàyyi xel, mooy position bi nga xam ne moom la Amérique nekk digganteem ak Russie ak digganteem ak Chine, ñi xëccoo jiite àdduna bi. Chine ak Russie ak Amérique ak Union européenne fi mu nekk dañuy xëccoo kan moo jiite Amérique àdduna bi. Nga xam ne Amérique fi mu nekk nii moom jàpp na ne war naa mën a jiite àdduna bi, ndax force économique bi mu yore ak force politique bi mu yore ak force armée bi mu yore, économie bi, force politique bi ak force armée bi mu yore. Loolu tax na ba Amérique jàpp ne war naa mën a jiite àdduna bi. Léegi nag diggante ñu seen diggante ñoom ñëpp ak ab xëccoo ko ci boo xam ne jiite àdduna bi moom la. Ku ne xam ne Chine mi ngi ñëw ak doole ji mag jëm si ci jiite àdduna bi, Russie mi ngi ñëw ak doole bu mag jëm si jiite àdduna. Même Russie sax ak Chine ak Inde ak Brésil ak Centre ak Sud Afrique ak yeneen pays ñi ngi jéem a dajaloo def benn mbooloo pour contrecarrer Amérique. Kon Amérique su duggoon ci guerre, xam na ne moom Europe li ko néewal doole ba fi mu nekk, li ko tax mu dellu ginnaaw mooy ñaari guerre yi mu dugg. Ñaari guerre yi nga xam ne Europe dugg na ci, moom moo delloo ginnaaw Europe ba Amérique jiitu ko. Waaye lu jiitu loolu, Europe moo jiitoon Amérique. Kon Amérique foofu jàngale na fa ne réew mu mag su duggee ci guerre, bu sa génnee faaw mu dellu ginnaaw. Kon Amérique bu duggoon ci guerre sérieux, faaw mu dellu ginnaaw. Moo tax ngeen gis guerre golfe yépp, guerre bu ci nekk dugg ci moom donc, mais dafa jël àdduna yëpp dugal leen ci biir. Mais bu duggoon tey ci guerre boo xam ne guerre golfe bépp ay tàkk, nga xam ne intérêt alalam lépp mu gën a nekk mooy golfe boobu nag, alal ji gën a bëri yi fi la nekk, ay yëppam fa la nekk. Bu fa jógee, maanaam daanaka bootu àdduna bi dañ ko teg foo xamante ni fii boo dina jël septième place te lu ko te bëgg ko. Maanaam kon daanaka ni Europe meloon lay mel, bootu dafa la jëm. Biir Amérique du guerre dafa am, mën naa bañ a am, mais biir fi muy guerre su paree Force yi ko wër ci économiquement dañuy placé placement boo xamante ne bii dootu mën a placé noonu. Su boobaa lay xew mooy mën naa jël place bi ginnaawee ca ginnaaw ginnaaw mën na ko jël. Kon dafa mel ni man jàpp naa ne Amérique bu duggoon ci guerre tey, bu see génn du si génn jàmm ak salaam. Waaw, moo tax foofu gis naa ne xëccoo gi muy xëccoo gi yeneen réew yi ku jiite àdduna bi tax na ba du mën a dugg guerre contre Iran ba loolu ñuy foog noonu. Moo tax ma jàpp ne tam guerre du am. Beneen bi mooy bi ci mujj rek mooy ci wet googu nga xam ne mooy li ñu jàpp ne guerre mënta am diggante Iran ak Amérique. Mooy Amérique mosoon naa essayé guerre Iran, mosoon naa essayé songu Iran, mosoon na koy essayé ca 1979, ca 1980 bi nga xamante ne bii iranien yi def nañ révolution ba seen buur ba daw dem Amérique. Iranien yi mer ca, dugg ambassade Amérique, jàpp fa lu tolloog 52 ay diplomatie, ay ñu fa doon liggéey, 52 américains jàpp nañ ci biir ambassade Amérique nekk ci Téhéran. Bi ñu leen jàppee leen, dañ leen tëj comme ay otage. Xam nga loolu toroxal la woon ci Amérique, mu naqare woon lool lool américains yi. Boo jamono Jimmy Carter la woon, président bu ñuy Jimmy Carter. Daanaka sax loolu moo ko daaneel la. Jimmy Carter daal di dem wax ci Amérique am armée bi nañ jéem a dem pour libérer otages yooyu ñu am iranien jàpp foofu ci réew ma, mooy 52 otages yooyu ñu iranien jàpp ci réew ma. Ñu créé benn force bu ñu tudd Maxla bu Saqr wala Maxla bu Nasr, ñu noonu tudd woon, bëgg a dem libérer muy armée bu mag bu ñu yóbbu woon. Mais armée bi li si yéeme ba yéeme mooy armée bi ñëwee ba ci désert bi, war a jóge ci désert bi demaat, ci la ay xew-xew di am, xew-xew di am, xew-xew di am, ba ay avions yu bëree bëri mbëkkante ci jaww ji ba ñu bëri faatu ca, ba noonu lañ bàyyee, noonu lañ arrêté xeexu boobu. Nga xam ne jamono jooju ñu bëri ñu wax naan kii di Ayatollah Khomeini da am ñaan gu mu leen ñaanal, maanaam daa am ñaan gu mu leen ñaanal tax loola loolu dal leen. Te ñaan tam ñu bàyyi xel ne jullit dëgg-dëgg bu gëmee suñu borom ci ñaan mën na cee xeex. Jullit su gëmee suñu borom ci ñaan képp mën na cee xeex. Jullit bu gëm Yàlla dëgg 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 ci ñaan mën na cee xeex. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Ndax sart beeg jawaab sart moom lu mu doon moom leneen la, waaye loolu danañ fàttaliku loola. Iran ñi américain ba ñoo dem Iran dañ fàttaliku loola xewoon ci jamono jàgg jooju noonu. Ba tax yaakaar naa daa tax na duñ ci sóob bu baax a baax a baax baax. Te loolu mujj dem fenn, dañoo mujj ba Iran ñoo toog ba mu neex rek ñu gis ne raxaay nii wala otage yi defuñ daal, ñu bàyyi leen ñu génn dem libre, waaye kenn libéré wu leen, kenn libéré wu leen, kenn libéré wu leen, kenn libéré wu leen, kenn.